Làmb yëpp la.
Pour làmb la, waaw.
Ndax Modou tey ku wax roi des arènes wax làmb, moom kilifa la.
Làmb. Bien sûr.
Comprendre nga, bu ñu ñëwee mu jaar ci moom, dañ ci doon luñ ci doon amul leen luñ ciy def mu lu contentement. Waaw.
Après mu doon ouverture parce que moom waaw.
Si parce que yow dégg nga message bu mu jàllale fii. Nee na gis na affaire yi, gis na ni jeunesse bi ñoom bëgg nañ lii quoi, Sénégal yi bëgg nañ làmb. Waaw, comprendre nga. Kon lii boog ñun yëpp képp koy koo xam ne dafa ku nekk ci milieu làmb, rawatina milieu sport, dañoo war a tax ñu gën a góorgóorlu, bokkaat ndey bokkaat baay.
Tey visite yu mel nii, xam nga yow mbër nga, mais am nga projet boo xam du ci làmb. Am nga ko sa village, am nga ko parcelle, am nga ko leneen.
Dëgg la.
Kon collaboration yu mel nii dinay baax ci ñëpp.
Gaan boobu mu lay wax yor classe junior, amoon nañu projet boobu, maa moom dañoo bokkoon benn business bu ñu doon liggéey fii ci Voile d'Or bi.
Junior Diakhaté. Ok.
Ñu pare amoon ay contact yooyu yëpp ba ñu wax ci, ma ne ko dama lay yóbbu bu Joal mu def ay penc yooyu, penc maanaam waaw penc foo xam ne waaw foofu la gaa yi toog yooyu noonu.
Nin ci ak groupe am boobu, macha Allah.
Xam nga yooyu mu doon ay tey ay affaires yoo xam ne yu rafet la.
Waaw.
Xam nga di wan ni gars yi mbëri ci dëkk lañu bokk, dañuy di participer ci dëkk bi, développement bi aussi tamit.
Ci développement dëkk bi. Macha Allah. Alors yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi sant rek.
Yaa ngi entraîné?
Waaw, maa ngi entraîné quoi.
Maa lay gis gars yi ñu ngi entraîné fi, mais da nga beru di jàng xeex la.
Waaw, lii moom maanaam pour moom man sport moom lépp loo xam ne mënoo ko da ngay dem nga wutu ji rek.
Munoo xeex yow?
Non, lépp loo xam ne laal mënoo ko da ngay dem nga wutu ji rek.
Ah, waaye ay waxu communication ngay def nii, da ngay foo di
Non, du ay communication, déedéet, du loolu de. Man am na yoo xam ne man nekkuma ci. Lépp loo xam ne jàpp naa ne mënuma ko wala tële naa ko, damay dem gën ci góorgóorlu.
ku mënul dina xeex ak Ama Baldé mu arrière, ku mënul dina dóor ngeer, ku mënul dina li ñi nga xeexal ñëpp.
Non, loolu yooyu romb na. Lu suñu kanam moo fi mu toll moo ci nekk.
Yaa ko doon laaj combat bi taxaw. Waaw, Eumeu Sène, ban état d'esprit nga koy préparé, ban noo koy préparé?
Waaw, toujours lu ma doon préparé la. Yaakaar naa tey boo amee Modou Xarañ Lo, président roi des arènes, mu nekk sa wet, amul dara loo xam ne lu lay jombal. Du xeex, du bëree, parce que man damay nekk ak moom, dañuy échange tous les jours, parce que xam nga rek mu ak waaye waxuma la sax ci ay waxtaan, mais ci bëre des fois damay gis affaire yoo xam ne daf may yéem ci moom. Maanaam même buy bëre dama koy wax chaque jour rek, ma ne moom moo ñu gën a wóor bëre. Tey foo xam ne dafa war a dafa day bëre ba day xeex. Ñun dañuy ñëw rek bëre dem suñu yoon.
Waaw.
Comme xam nga wóor na. Tey bu la jaayee ba war la daan, wala soit dina la daaj ba pare daan la.
Modou moo bëreeg Ama daan ko, moo bëreeg Eumeu Sène daan ko, ba pare préparé la nga dem daan Ama.
Waaw. Waaw, moo tax mooy la ku Modou Xarañ Lo nekk sa wet kay looy tu n'as rien à peur.
Kon yaa ëpp chance Modou, yow yaa ko ëpp chance parce que moom, waaw, ñi mu xam la lay jàngal.
Ah waaw, parce que waaw maay booy bi moo tax may loolu, maa nekk ci ginnaaw, damay ñëw jël lépp rek.
Ok, mais nag gër bu ñu waxee dëgg rek, grand bi ngay bëree, xam naa ne nangul nga ko ndaanaanam.
Waaw. Non, champion la.
Waaw, mais nekkul champion d'Afrique.
Ndaanaan la. Du champion d'Afrique. Champion la, ndaanaan la, mais du champion d'Afrique.
Modou Mbaye. Lu tax du champion d'Afrique?
Te dafa am lu ne suma kanam. Modou benn tere la rek, ku ci yéeg fagas rek nga dem sooy.
Mais am na du woon champion d'Afrique.
Du champion d'Afrique. Fu mu nee champion d'Afrique?
Ah,
Du champion d'Afrique de.
mais nag ma wax la, Eumeu Sène genre booy yi comme yéen koy lu metti la fay def.
Man sa waay, man du ma booy yooyu. Man du ma booy kenn. Non, du ma booy kenn.
Te daa yor ay laaw de.
Déedéet.
Laawu Eumeu Sène yooyu, xeex bi mu xeex ak Balla Gaye, xeex bi mu xeex ak sa ay morom comme Sa Thiès, maîtriser ko.
Man damay ñooñu. Xeex ñooñu. Man du ma ñooñu de. Ay seconde rek la ñuy bëre. 30 secondes la ñuy bëre sax.
Mais ok, man bu ñu waxee
30 secondes mu ñibbi.
30 secondes ngay bëri kat yow fooy Franc, yow loolu la ngay wax ni.
Eumeu Sène mu ñibbi. Eumeu Sène 30 secondes laay bëre moom mu ñibbi. Ay mboqam lëng ko mu ñibbi.
Mais yow Modou Lo ak Eumeu Sène seen premier combat ñu bëri 25 minutes.
Waaw.
Ba Modou sonn, yow nga ne 30 secondes ngay bëri fan Eumeu Sène.
Deuxième combat bi ma yóbbee Modou amitié.
Yaa yóbbu Modou amitié.
Waaw. Dafa ne di neng nengal rek. Xamoon na day daanu. Moo tax bañ jàppante ba accrochage bu mu amee amul sax 20 secondes. Taj mu
Franc, yow 30 secondes ngay bëri Eumeu Sène.
Modou Mbaye ma préparé lépp. Ndax lamb la wuy ma attends sport la, ma préparé lépp. Maa ngi waaj ak sumay mbokk, ma waaj ak ay mbokkam.
Ok,
Combat bu ma gëm la, bu ma soxla la, bu ma bëgg la, te bu waa Parcelles bëgg la aussi.
koo mos a bëreel mën naa werante ci non, mën naa ne yaa ko dàq bëree, du ma ci werante. Mais Eumeu Sène dama koy werante de, moo la dàq bëree def na.
Amul problème, jox ko loolu, mais maa ko dàq daan te 30 secondes ma daan.
Mais yow fan nga teg loolu?
Liggéey rek ak li ne ci man. Xam na lu nekk ci moom, moom la concerné. Yow concerné ci moom, yow la concerné ak ñu ko xam. Waaye man li nekk ci man, man la concerné, te xam naa li nekk ci man.
Te yow li nekk ci yow boo ko yenee 30 secondes doo leen taxaw.
Mu jeex ñu ñibbi laa bu soobee Yàlla.
Grand boo
Eumeu Sène ak ay argument am ak xeexam.
Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi ba bés ba. Champion la sur tous les plans, mais du champion d'Afrique et nangul nañ ko nag. Du champion d'Afrique de champion la, waaye du champion d'Afrique, nangul naa ko de.
Champion la mais du champion d'Afrique.
Mais roi des arènes la.
Mais roi des arènes la nag.
Waaw, roi des arènes la, yaa ma roi des arènes la, yaa ma gën a xam.
Raa yaa ma gën a xam lan xaw ma de.
Roi des arènes bàyyi ne toog mu ngi samp ba léegi
Ah
ay bañ nga juum de.
léegi yow da nga doon ngemb yi
Àddina Modou xarañ loo.
nga doon wax gars yi indaale ko. Bon, bëre nga ak Ama daan nga ko, Eumeu indi na ngembam. Gars yi nga fi cité woon ñoom.
C'est que en fait boo déggee man la ngemb yi gars yi di ko indaale mooy man benn soir ngoon dama ciy takk, dama ci bëri ñoo xam dañoo bëri.
Waaw. Da nga ciy bëre ak neuf champion.
Waaw, moo tax ma naan na gars yi indaale ngemb yi.
Léegi Eumeu moom booy bëree moom ku indaale ngembam kan ngay wax mu indaale?
Nañ ko waxtaanee seen biir rek, damay bañ nga juum de.
Ñoom nañ waxtaan.
Sama bés ba lu leer.
Indiscipline moo gën a bon ci àdduna te kii loolu ko dal.
Amérique yëpp liñ ci ak wuy ma américains yi xaalis bu ñu leen fay moo ëpp lii, moo ëpp ñun lu ñuy fay.
Waaw.
Dañuy jaay bés bi neexal ko, bu ñëwee Sénégal ñëpp kontaan, ñun loolu lañ ci souhait.
Mais moo est-ce que duñ def combat bi trois rounds?
Waxuñu pour dépasse Samba, waxuñu pour dépasse.
Mais trois rounds yi ñuy wax bëgg nga ñu def ko seen combat bi yow.
Amul problème, coon ji amul problème.
Trois rounds.
Moo comme boobaa ñoom ñëpp génn làmb ci.
Non, yow Eumeu Sène trois rounds.
Yow ak Eumeu Sène.
Waaw, buñ ko defee trois rounds la, am na ñoo xam ne nañ préparé seen retraite.
Eumeu Sène champion d'Afrique bii ngay waxal.
Mais laaj nga ko waa Pikine ni ñu takkuwaatee instant bi.
Champion d'Afrique la, la moo war a champion d'Afrique.
Moom man loolu ma jaaxal. 800% bi.
800%
Wala lu ñu taxaw.
Waa
Pikine.
sama gars yi. Lamine.
Bi muy dégagé.
Non mais xale la. Ba pare xam nga mooy li dal li may wax Petit Lo. Ci groupe bi mu nekk Petit Lo moo fa gën a nekk xale. Léegi Petit Lo ci génération am ku muy bëreel moo la ëpp niveau. Parce que groupe bi muy fréquenté la. Nu esprit bi ñuy def ci moom, mentalité bi ñuy def ci moom la, ni muy dégagé la. Comprendre nga? Kii nag foofu la nekk. Kii dafa nekk ci wetu roi des arènes Modou Lo. Te mu am chance adversaire yi muy bëri war a bëreel ñu bëri Modou bëri naa ñoom. Étudier leen xam leen. Kon comme li ma ko wax ne ko yow yaa ëpp chance Modou kon parce que Modou bëri naa ñi jàng leen moom moo leen di jàngal. Confiance bii muy dégager rek man de wax dëgg Yàlla gëj naa gis sax mbër di dégager ko quoi. Waaw wax dëgg Yàlla Yaxya lu muy yëg la, lu muy yëg la, lu muy dund la, lu muy nekkee la every time.
Confiance bi lu muy yëg la, lu naturel la ci moom.
Parce que da nga koy xool à chaque fois boo ko gisee rek moom pare na pour combattre. Waaw, c'est un fin combattant.
Am na ñu ne tamit adversaire yi mu doon am ak Eumeu Sène am na différence.
Am na différence, am na différence donte confiance am moo koy may mu waxee ci ne moo mën Eumeu Sène wala Eumeu Sène nangam nangam, mais am na différence bu mag parce que champion bi muy bëreel dafa am lu muy bañ. Eumeu Sène dafa am lu muy bañ. Gis nga bi muy bëreeg Sa Thiès bi ko gars yi toppee ci doole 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 mu ne maa ko ëpp doole te dinaa leen ko wan.